Bu ñu fontoo.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji, Malick.
Et c'est dommage parce que tey bëre nañu, mais ku ñibbi sa xol neexul ah.
Salaam, ñu ngi leen di siyaar. Gis nga yow Malick Thiandoum, yow mi yaa ñu war ta fonto, yow xamoo sa bopp. Nga def ak sa lex yi diis yi nga naan bu ñu fontoo. Lan làmb ji heure bi mu tas démb, heure boobu lay tas. Gis nga bu fekkee da ngeen bëgg lu neex mbër yi wala ñu neex yenn promoteurs yi, ngeen wax mbër yeeg seen supporters yeeg promoteurs yi ñu tegu ci règlement yi ñu leen tegal. Moomoo leen nit ñi, yéen lu leen neex rek, seen bakkan rek nga ñuy topp. Démb bëre nañ ba mbëre bi jeex, déggoo kenn ñu ne agressé nañ ko si. Nga ñuy bëgg a rey nit ñi. Làmb ji heure bi ñuy wax moom lay commencé, moom lay commencé. Bu leen bëggee ngeen dem, boo leen bëggul loolu seen affaire la, yéen a xam. Neexaluñ leen si dërëm. Yéen amaloo ñu benn njëriñ. Yéen dañuy jël xaalis fay ko mbër, promoteur bee si am, kan moo si amaat? Ngeen naan làmb facteur de développement la, kan moo si amaat? Ñiy dugg di si jaay crème dañuy fay billet, ñiy dugg di jaay ay crème ak ay yooyu noonu dañuy fay billet. Da ngeen mayee lenn si gratuit. Xanaa football sax ñi kiy dugg stade di jaay crème sax kooku dañ koy bàyyi mu dugg noonu. Mais yéen làmb billet 6000 ngeen koy def ba pare kii dugg di jaay ngeen naan ay yéen da ngeen ko may. May lañu suñ jàmm waay. Bu ñu waxee nga def ak sa ñuulaay bi nga naan ay kii, da ngeen yabaate yéen.
Dafa dem d'abord soxna si, yàlla na ko Yàlla may xol muñ. Bu dee am nga jabar, xam naa sa kanam gi moom dëkk ak moom ci benn néeg, guddi jot nga fay làmp bi. Képp ku ko Yàlla nattu am nga nattu. Nga ne yow sëñ Babacar Sy daf laa defar. Sëñ Babacar Sy kay ku mu defar doo nekk ci làmb bay xool nu muy jageeg nu mu dul baaxee. Sëñ Babacar Sy ci lislaam la nekkoon, lu dul diine yéen a koy askanale sëriñ si, mais sëriñ si seen yoon nekku ci. Mesures yi nga xam ne ministre bi jël na ko nag, danañ ko appliquer, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko. Yéen seen intérêt personnel rek moo leen yitteel. Yow fa dem làmb bu doon yow kese làmb dee na. Yow ñi gën a mën a ndax xeex làmb ci nga bokk. Fii nga doon takk ngemb, bëre deux combats am trois défaites, benn bi ñu daan la benn yoon, benn bi ñu daan la ñaar. Yow doolee loo làmb de da nga koy dundee noqul fële. Salaamaaleykum Malick Thiandoum, yow ak sa 159 dents yi mënoo bàyyi lu la naqari rek nga ne Sénégalais yi kontaan nañu. Kan moo la wax mesures yi ministre bi jël mesure impopulaire? Parce que kontaanoo yow. Amul benn sport ci àddina boo xam ne dañuy xëy 8 heures du matin ubbil la stade bi, jox la ko 8 heures, nga occupé stade bi, occupé rue yi de 8 heures à 0 heure ci ni mu la neexee. Loolu jeex na Sénégal. Làmb il faut ñu organiser ko, muy commencer ci temps di jeex ci temps. Man dama jàpp ne sax heure bi ñuy ubbi stade bi, nit ñi ne fa occupé mbedd yi dafa ëpp. Dañoo waroon di bàyyi ba 13 heures ñu jëbal leen stade bi, 19 heures fekk grand combat bi jeex, ñëpp ñibbi, wala sax 18 heures. Xar fa xuufa ak débat dóob ak caaxaan yi ngay wax ne yëpp loolu leneen la. Yeneen sport yi ngay gis ci àddina yëpp dafa am organisation. Bu dee football, bu ñu ne laa 17 heures, 17 heures la. Leneen lu mu mën di doon ci àddina, c'est comme ça. Pourquoi yéen waa axlu làmb ngeen bëgg ne ni ngeen ko bëggee rek la leen koy defel? Mbër kan laa mën jëriñ du boppam. Donte ñoom dañuy liggéey daan seen doole, nangul nañ leen ko, mais ni mbër yi di liggéeyee di daan seen doole, noonu la amee yeneen Sénégal yoo xam ne dañoo am yeneen activité war caa dem. Bu mbër mi waree def activité am, promoteur barka def, Sénégal yëpp day taxaw. Pour lan? Buñ fa jógee dajeek ay Sénégalais, ñenn ñi agressé leen, ñu rey leen, bu ci bakkan faatoo yéen kenn du leen dégg. Li naqari ci làmb ji rek ngeen di wax yéen seen, donc seen poche bopp moo leen gënal bakkanu nit ñi. Ministre de l'intérieur nag dafa am responsabilité war a gérer sécurité publique. Sa bos, sama bos ak bu keneen, mu lay neex mu lay naqari, lii mooy am. Noqul fële nga naan impopulaire, kan moo la wax loolu?
Buñ buggee lamb.
Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye, yow magul làmb nga. Yow da nga war a féete si lépp luy defar làmb ak luy rafetal làmb ak luy taaral làmb. Waaye yow comme rek nga rek am nga li nga war a am, say ata ngi dem rek. Yow jéemoo rafetal dara, yow jéemoo baaxal dara. Yow daal yow pour yow xam-xamu làmb nga am rek. Yow làmb moom kenn mun la see convaincre quoi. Yow Bécaye Mbaye ku yebaate nga. Ragalal Yàlla tuuti, xoolal sa bejaaw yi, jëm nga mag, yaa ngi weex tàll. Bécaye Mbaye, amul lu munul nekk si àdduna, amul. Démb moom rus nga, démb am nga gàcce. Démb julli tàkkusaan soufflé grand combat nga doon wax munul nekk te nekk na fii. Amul lu munul nekk si àdduna. Rupture nag mu ngi am quoi, ñu ngi gis changement yi lu bëree bëri.
Mais kulu naa yéen ñi bëggul gis rupture nag, ñun forcé wuñu leen pour ngeen gis de. Bu leen neexee bu leen gis, bu leen neexee bu leen xool, bu leen neexee bu leen dégg, bu leen neexee bu leen gëm. Mais ñun xam lan moo ñu intéressé ñu. Ñun en tout cas daal xam nañ ne rupture am na si dëkk bi.
Waaw.
Isaan dégg?
Rupture am na.
Te jub jubal bi, jubanti bi mu ngi def effet.
Effectivement, bu baax.
Mu ngi def effet. Ku gumbawul rek gis nga. Ku taxul yaa ngi dégg. Ku bañul yaa ngi nangu. Tagal fa tagal ma. Ku bañul yaa ngi nangu. Waaw. En tout cas daal, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taalaahi, rupture am na si dëkk bi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñun Sonko la ñuy topp. Rupture am na bu yàgg.
Bu yàgg la rupture am.
Ah, yow Bécaye Mbaye, nga génn fi nekk magum jëmm, nekk magum làmb, war a bu ñuy defar nga ànd ci defar bi. Mais yow bu ñuy defar nga taxaw naan ay loolu mënul nekk di kii. Yow Bécaye di nga yem de. Da jëw ndeyam di nga yem. Force nga yem, par force, par la force. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Fadam, Fadam, dama bëgg ñu laaya biirante, ma am lu ma la jàppalee te Yàlla tax. Fadam mbër, gis nga Fadam, maa mën a wax ak yaa war a wax bokkuñu. Mën ngaa mën a wax te waroo wax. Tey dafa am loo xamante ni tey état bi da koo teg, bu fekkee dafa am conséquence bu muy jur. Non Fadam, boo fekkee da nga koo bëgg a régler nii di yuuxu di menacer, Fadam yow, man damaa jàpp ni promoteur yi ñoom ñoo ne ci erreur, mais yow newoo ci erreur. Parce que Fadam, yow yoroo financé woo mbëri, joxe woo sa xaalis, defe woo dara, te yow heure boo génnee rek da ngay gën a jaxase état bi ak promoteur yi. Man su ma newoon ci position promoteur yi, man Samba Ndiaye, su ma newoon ci promoteur yi seen position, damay bind lettre président bi, ñun ñëpp ñu def ko, envoyé ko président bi, ni ko ñun de dañoo bëggoon ñu toog ak ministre bi waxtaan ak moom de, te dañ koo bëggoon am. Bu boobaa président bi dina leen répondre, demande ministre bi pour mu def loolu. Bu boobaa ñu dialogue, ñu toog, ñu ni ko ñun de suñ sañoon ñu defal ñu lii ak lii ak lii, ndax lii day yàq làmb. Parce que loo gis ci àdduna waxtaan la. Te sénégalais dafa am haine boo xam ne dañ koo xës ba jàppal mbër yi, te loolu muy yow Fadam, muy buur géwal ak yéen ñeneen ñiy toog ci plateau yi, da ngeen di gën a yokk haine boobu. Te tey làmb du football. Heure booy wax da ngay jël exemple ci football. Gis nga football, doo mës a dégg benn réew bu taxaw di détester football, parce que football dafa am njariñ ba pare, dafa doon loo xamante ne dafa amal njariñ réew moo mënti dem, parce que da ciy joué. Yow xam nga tey jii ni joueurs yi war a mën a jël vol bi dem football ji compétition lu mel ni Coupe d'Afrique wala Coupe du monde, ñaata milliards la ñuy dugal ci gafak ak réew mi? Ñaata ndaw boo demee ci terrain yi ñoom ngay fekk ñuy entraîner pour doon ay joueurs, nekk ci école football yi ba pare bokk fii fu ci mel ni jàmbaar. Tey élèves yi dañ fay boole def sport, di boole koog di étudier. Est-ce que làmb am na loolu? Gis nga nii du nii. Gis nga nit da ngay fexee bañ a doon yow liñ la li la nit ñi bët bi la nit ñi di xool, da ngaa xaw a nuroog waajooj noonu, maanaam da ngaa xaw a nuroog ki may bañ a tudd. Te saytaane baaxul ci góor, sax xamtumaa jigéen. Gis nga nit boo fekkee ay coow am, da ngay fexe lu leen boole, mais doo tàqale.
Mbokk yi, Mamor Mbaye, Mamor Mbaye, dañu bëgg sab xeex nga génn ci yoonu murit, ndaxte booy wax di wax naan murit, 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 te yow xeex bi yow képp la engagé. Yow yaag làmmiñu daaru la, danga wax mu tontu la, mu wax nga tontu ko. Kon sa diggante ak moom yoonu murit nekku si ba nga bëgg a jël di influencer, di dugal say wax si yoonu murit. Non, dañu bëgg yow li ngay wax na la engagé yow képp, ndax ñun xam nañ la bu baax. Mamor Mbaye, yow sa poos képp la ñor. Mamor Mbaye, kuy défendre Serigne Touba du si anam yi nga koy défendre. Jamono daf la fi bàyyi. Mamor Mbaye, ay waxantelu ñaaw ay Serigne Touba, xam nga foo koy défendre? Toogal di xamal ñi xamul kan mooy Seexul Xaddim. Toogal di ñi nga xamante ni dañu réere Serigne Touba, loo man ci ñoom ngir xamal leen jëmm jooju mooy jan jëmm, nga xamal leen ko. Foofu la xeex bi tollu. Mais c'est pas que ngay forcer nit ki si mu wax lu loo xamante ni yow lu la arrangé la, te yow ki ngay xeexal tontuwul. Bu dee moyen na tontu moo la ko ëpp, am na moyen bi, am na teleem, tontuwul. Yow mi nga xamante ni ab cogg képp nga nag, bëgg a sonal nit ñi, tàmm nga heure boo jëlee xeexu jàmbur dugal si yoonu murit. Xeex bi nag ñun murit yi duñ la si wuyu. C'est parce que ñun ñoo la gën a yeewu 10 000 yoon, ñoo la gën a xam lan mooy mouridisme. Dégg nga Mamor Mbaye, ñun gëm Serigne Touba du si ay rajo ak ay télé lañ koy feeñal, wala si TikTok beeg Facebook bi wala si live yi. Gëm Serigne Touba nekkul foofu, si xol lay nekk. Waaye nga am si ak mat gu doy sëkk. Serigne Touba jàngaloon nañu ni maanaam képp koo xamante ni toog nga si bërëb ñu di la xeeb.
Xamal ne yow sa jëf moo xeebu, mais du jëfu Serigne Touba. Serigne Touba foo koy nettalee, ku gëm ak ku gëmut danu ko bëgg. Mais il faut nga jàngal loolu nit ñi. Bu dee xam-xam bi nga xam ni si yow, malgré xam na ni amoo ko, mais dan ni nga maandu si yoonu murit, bàyyi di wax si turu yoonu murit. Mamor Mbaye, bul ñu fontoo ñun moomoo ñu. Boo amee sab xeex wala sab guerre nga guerre ko, bàyyil yoonu murit bi ngay mbubboo. Bu ñu waxee rek nga naan li nga wax murit yi, li nga def murit yi, ban murit lañ ci wax? Làmmiñu daaru mi ngay wax, da nga ko gën a nekk murit. Ndayam ak baayam ñëpp di ay murit, mu judd si murit gi, nàmp si murit gi, chaque jour muy défendre murit gi, ngay taxaw naan ko doom murit. Pour lan? Bàyyil sa yi ngay def. Yow boo nee am nga troisième étage, loolu na la lew ak dong, mais fan nga ko jëlee ak nan nga ko amee? Serigne Touba moom dafa yaatu ginnaaw. Jërëjëf Serigne Touba rek defar na nit si nu ne na lew, yéene nan lu ko, mais dan ne bàyyil di wax si turu murit yi te doo si waxee xam-xam. Loolu lan lay wax?